Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu lu bari. Fall 94 Walf Sénégal dellu si waat na, di leen siyaare bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun. Ñi nga ànd ak yéen saa su nekk rek ci sunu vidéo yi nekk sunu canal yi, rawatina nag canal bii di Fall 94 Walf Sénégal ak Fall dessin animé. Waaw, comme ni leen ko waxee woon rek, Fall scénographie, Fall logo, Fall application, Fall dessin animé, Fall montage yëpp rek. Waaw, ku ko bëgg rek, maanaam nga xam ni boo nu contacter rek incha allah, wala nga contacter Soxna Fat Diop bu Daaru Tansin, incha allah da nga am lu la leer bu baax a baax a baax ci Fall 94 Walf Sénégal. Kan nag ñi wéy di ànd ak yéen rek saa su nekk, di wax ne ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax baax.
Léegi wa fiha man amsaka anil fuduli udda min arbabil uquli. Nee na bokk na ci njariñ képp koo xam ne jàpp nga sa bopp ba maytu lépp luy caaxaan. Nee na bu ñuy lim ñi nga xamante ni ñu am xel nañ, xamal ni yow moom di nga bokk ci ñu ni limaale. Mu ni wa fiha man laa yusqitu nafsahu laa yurdi rabbuhu. Nee na bokk na ci xelu njariñ, bokk na ci njariñ nga xam ni képp koo xamante ni du merloo bakkanam, nee na kooku du mën a am ngërëmal Yàlla mukk àdduna ak alaxira. Merloo sa bakkan moo nag mooy da nga xam ni lii sa bakkan bëgg na ko, waaye nag amul njariñ, njariñam bariwul àdduna ak alaxira, nga fexe koo muñ. Waaye boo nekkee koo xam te ni lépp lu mu ni kon ba léegi wa fiha man laazama mujahadata nafsihi faaza inda xoloodi ramsihi. Nee na bokk na ci njariñ ba léegi képp koo xamante ni jihaad nga ak sa bànneexu bakkan, nee na kooku bis boo wàccee ci sa biir bàmmeel di nga taseeg taxe goo xam ni dootul jeexati ba mukk. Bu ne jihaad ak jihaad nafs nag mooy sa bakkan àdduna ak seytaane, sa bakkan àdduna ak seytaane ak sa bànneex, yooyu yëpp loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni loolu mooy al jihaadul akbar, ni loolu mooy jihaad ji gën a mag, mooy jihaad ak ñeent noonu yooyu, muy sa bakkan, sa bànneex, àdduna ak seytaane. Soo fexee ba man leen rek, boo wàccee ci sa biir bàmmeel taseeg taxe gu dul jeexati ba mukk. Waaye kenn ci ñoom ñeenti noonu yooyu ku la ci man rek, loolu du baax ci sa àdduna, waaye du baax it ci sa àllaaxira.